Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Kii di Kader bu Sen TV, di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, daal dinañ koy teg loxo, daal di koy jëmale ci coowal Pape Cheikh Diallo bi. Kookee nag moom moo daal di nekk 48e nit bi nga xam ne moom lañ daal di teg loxo, daal di koy jëmale ci personnalité publique yu bëri yoo xam ne ñu ràññeet lañ woon ci milieu médiatique bi, te ñooñee kii di Kader daal dina siy bokk. Si li ni mel nag, kii di Kader, waa brigade de recherche bu Kër Massar ñoo ngi ko daal di cueillir ginnaaw tey ba mu amalee émission ba noppi. Si lañ ko daal di jàppee, daal di koy teg loxo, daal di koy dugal ci benn oto buñ banalisé, daal di koy yóbbu ci brigade de recherche bu Kër Massar. Donc kii di Kader, di akub chroniqueur bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, daal di nañ koy teg loxo, daal di koy jëmale ci coowlu góor jigéen bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di teg loxo kii di Pape Cheikh Diallo ak ay personnalités yu bëri ci réewu Sénégal.